Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la, Ahmadu Bamba kenn la.
Baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Waaw, Cheikh Rafal borom baax la ilaha illallah, la ilaha illallah Faal. Sikar leen la.
Rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahdurun. Mbokki taalibe yi, mbokki jullit yi, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, jiital ci ziar yi ak nuyoo yi xalif général kullu murit Cheikh Mountakha Mbacké, yàlla na fi yàgg lool te wér. Noonu lañ koy ñaanal it xalif général day Baye Fall, sunu borom yàggal ko fi mooy te wéral ko. Noonu it lañ koy ñaanale Serigne Saliou Touré mi ngi leen nekkal fii ci Thiès, suñu borom defal ko gudd fan ak wér ci barke Cheikhul Khadim. Ginnaaw loolu ñu ngi fii ci daare Fathul Wahab ci Touba R100 di leen yëgal suñu cant annuel goo xam ne ñi ngi koy taxawal, di ko taxawal fii ci Touba R100 ci wetu station bii ñuy wax EGF, muy fii ci terminus su kaar yi. Waa Fathul Wahab yëpp ñu ngi fi teew, muy góor ñi di tuut tànk yi di soxna yi. Ñu ngi ciy woo nag ñëpp, képp koo xam ne daal ab jullit nga te nekk ci Thiès, rawatina suñu mbokku taalibe yi, ñu ngi ciy woo ñëpp ñëpp ñëpp, di ci woo bépp daayira boo xam ne yaa ngi ci biir Thiès wala nga nekk ci biir, rawatina biir R100. Di ci woo it waa Xidmatul Xadim yëpp, ñoom Xidmatul Xadim bis bi seen bis la, ñu ngi leen ciy woo ñoom ñëpp, di leen ko yëgal bu baax a baax, di jégalu bu baax ci kàddu yi. Xanaa bu ñu daaneelee rek dañuy jox sëñ Xaadim Gueye mu dugg ak yéen ci programme bi, ni ñu tëralee suñu programme. Te xam ngeen ne édition ren bi it ñu ngi ko tuddee Maam Thierno Ibrahima Faty Ndaamal Daaru. Moom la ñu war a waxtaane, kan mooy Maam Thierno, lan la doonoon ci yoonu murit, lan la doon ci Serigne Touba, yan jikko la ko Serigne Touba tofaloon ba tax Serigne Touba ba muy dem ci géej gi mu wóolu ko wóolu ko toll ni dénk ko yoonu murit wépp. Kooku lañ bëgg a xamal murit yëpp ak jullit yëpp mooy kan fii ci Touba R100. Ah, ginnaaw loolu it bis bi comme ni ñu ko daan defee, parrain bi nga xam ne moom mooy parrain d'honneur bi toujours Serigne Moussa Fall la daan doon Kawsara. Serigne Moussa Fall Kawsara mooy suñu parrain d'honneur bi nga xam ni moom la ñu àndal ba ñu sosee bis bi ba léegi. Te bis bi bañ ko sosee léegi war naa toll ci lu ëpp 10 at ñu koy doxal. Boobu ba léegi ñu ànd kook moom, di ko ñaanal moom it mu yàgg fi lool te wér lool, barke Cheikhul Khadim. Kon ñu ngi yokkaat suñu woote rek di woo képp koo xam ni bonne volonté nga nekk ci dëkk bi, rawatina autorité yi nga xam ni ñoo nekk ci dëkk bi, ñu ngi leen di woo ci sant gi ñuy defal Serigne Touba. Bis bi nag Serigne Touba donc ko moom, Serigne Touba lañ ciy liggéeyal. Xam nga lu toll ni weeru koor moom, boo ci woowee ay nit, fas yéene leen a berndeel ci xam-xam, berndeel leen ci waxtaan ci Serigne Touba, berndeel leen ci ay xéewal, bis bu toll noonu dara gënu koo màgg. Kon ñu ngi ciy woo ñëpp, ñu ngi ci woo monsieur le maire bi nga xam ne moom moo nekk ci gox bi ñu nekk, ñu ngi ko ciy woo, di ci woo bépp autorité boo xam ne yaa ngi ci dëkk bi rek, ku ñu tudd ak ku ñu tuddul. Wax bépp jàngkat tamit boo xam ne yaa ngi ci Thiès, li ko dalee ci jàngkat yi nga xam ne ñooy mag ñi, sëñ Mor Massamba ñoo ko daan ànd, sëriñ Ousseynou Ndiaye, sëriñ Sanu Puy, sëriñ Xabaan Guèye, sëñ Xaadim Akasa ak sëñ ñoom ñëpp daal, maanaam bépp jàngkat boo xam ne yaa ngi ci biir dëkk bi rek, ñu ngi lay woo ci bis bi. Sëriñ Mbay Mbuub moom it ñoo ko daan ànd at mu jot ak sëñ Xabaan Guèye, wax nañ ko léegi. Sëñ Moussa Seck moom it bis bi bisam la, ñu ngi ko ciy woo bu baax a baax. Di woo it Xidmatul Xaddim moom ni ñu ko waxee, te sëñ naa leen jiite ko te daayira bi tënku ci biir Xidmatul Xaddim, ñoom it am nañ cër bu mag ci bis bi, ndax bis bi seen bis la. Ñu ngi leen ci woo, di leen ko yëgal bu baax a baax a baax. Di woo it Koo xam ni suñu baay la, nekk ci dëkk bi, doon taalibe Daaru Muxti, di suñu sëriñ, muy sëriñ Mor Diagne Sylla, moom it di suñu baay, di suñu sëriñ, di suñu référence. Di ci woo tamit imam suñu baay Sëwru Gueye, moom it ñu ngi ko ciy woo, ndax bis bi at mu jot ñoo ko daan ànd ak moom. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. Barkeb Cheikhul Xadim, barkeb Maam Cheikh Ibrahima Fall. Mbokki jullit ñi, mbokki taalibe yi, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ñu ngi leen di nuyu tey jiital ci nuyoo bi Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Mbakki, di ko ñaanal Yàlla, Yàlla na sunu Boroom gën koo sàmm te gën koo aar, Yàlla na ko Yàlla gën a wéral te gën koo kartanal, yàggal ko lool ci kanamu mbokk yépp rek, ba liggéey bu réy bii mu téyel maamam ji mu def ci lu kawe njot. Comme ni ko jëwrinu daayira bii di Fathul Wahab waxee, muy jëwrin Mor Sëy, noona rek mooy kàddu yi nga xamante ne nii moom lañ fas yéene yëkkati ngir képp ku ko dégg mu doon sa invitation bi nga xam ni waaye daayira Fathul Wahab ñu ngi la koy invité ci seen cant annuel gi nga xam ni ñu ngi koy amal ci ndigalal ki nga xam ni mooy xalifa général képp kuy murit di Cheikh Mouhamadoul Mountakha al Mbakki, waaye tamit ci ndigalal ki nga xam ni mooy xalifab maam Cheikh Ibrahima Fall, muy Serigne Modou Amdi Fall moom itam, waaye ci ndigalu ki nga xamante ni moo fi teewal Cheikh Mouhamadoul Mountakha fii ci Thiès, te muy Serigne Salih Touré mi nga xam ni ñu ngi ñaan Yàlla yool mu yàggal ko fi te wéral ko fi. Waaye yin mbokk yi, ñu leen di xamal ni kon daaira Fathul Wahab ñu ngi leen di yëgal seen bisub cant boobu nga xam ni ñu ngi koy amal ren nag. Yàlla dogal muy tombeeg ñaareelu fan ci li nga xam ni mooy weeru avril wi nga xam ni ci lañ jëm, nga xam ni boo ko nattee mooy tolloog ñaareelu dimanche ci weeru koor gi. Ñu koy amalee fii ci terminus R100 bi nag. Bu neexee sunu Borom, programme bi bu 9 waxtu jotee rek, muy 9 heures, ci lañ koy tàmbali, fas yéene ka ubbeeg li nga xam ni mooy jàngum Alquranul Karim, niñ ko baaxoo woo daa defee, di ci ànd ak ki nga xam ni mooy sëriñ daara di Sëriñ Gueye, di doom ci bàyyi Sëwru Gueye mi nga xam ni at mu jot moom lañ taan àndal ci li nga xamante ni mooy jàngum Alquran bi. Ci dogalub sunu Borom, buñ ca jugee, ñu ngi fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi, kuréelkat yi nga xam ni ñooy jàng xasaayid yi nga xam ni Cheikhul Xadim moom la bind ba fi, te waxoon ni samay tànk la ak yéen, bu ngeen ci nekkee rek la ma ca jàngale ngeen ciy dox, di ngeen dox ba dab ma. Mu mel ni kon mbokk yi lañ cay àndal buñ jugee ci njàngum Alquran mi, fas yéene wéy ci njàngum xasaayid yooya ci bis bi. Bu ñu demee nag ba toll ci waxtu tisbaar, ñu daal di wàcce xasiida yooya, waajal waxtu wi, fas yéene joxe li nga xam ni mooy julli tisbaar gi. Buñ ca jugee ci ne ci ndigalal ci neex bu neexee sunu Borom rek, dinañu fas yéene ànd ak yéen ci li nga xam ni mooy tombub conférence bu njëkk bi, comme ni nga xam ni noonu la ko jëwriñ Moor waxee. Ñu ciy ànd ak ki nga xamante ni mooy fadilatul imam Serigne Sambay Kane, mu ñu koy amalal ci tomb bi nga xam ni ñu ngi ko jagleel ay jàngaley Cheikhul Xadim ak yar bi nga xam ni moom la digle te moom la fi daa def, jëmale ko ci li nga xamante ni mooy société bi, rawatina nag ñi nga xamante ni nii ñooy ndaw ñi. Mbokk yi, loola nag buñ ca àndee ki nga xam ni mooy imaam Sambay Kane, buñ ca demee ba tollu ca la nga xam ni mooy waxtu dog wa, dinañ wàcce kàddu yooya, fas yéene waaj jëm ca la nga xamante ni nii moom mooy mbiri dog ya. Kon ñuy ñaan tamit mbokk yi, bu boobaa ñu xam ni jarul kenn di dellu ca kër ya, ndax waa daayira Fathul Wahab moom bis bi bisub cant la ci ñoom. Te nag kon dañoo fas yéene berndeel mbokk yi nga xam ni wuy si nañ woote bi. Buñ noppee ca loola nag, daa di jublu ci wàccaayul jullik timis géeg ya ca aju. Buñ ca noppee rek, bu neexee sunu Borom, ñu fas yéene ànd ak yéen ci njàngum xasaayid mi, waaye tamit wéyalee ci li nga xamante ni nii mooy ñaareelu tombu waxtaan ci conférence bi nga xam ni ñu ngi ciy ànd ak fadilatul imam lil masjidil jaami bi nekk ci immeuble Jëf Jël, te mooy imam Serigne Fallou Gueye mi nga xam ni moom lañ fas yéenee àndal ci ñaareelu tomb bu waxtaan bi. Mu ñu koy jagleel nag, comme ni ko jëwrin waxee rek, Ci dunduk ki nga xamante ni nii mooy maam Thierno Ibra Faty, mi nga xamante ni mooy raq ci Seexul Xadiim, nanguloon ko lool, amoon ay taxawaay yoo xam ni umpul kenn ci àdduna diggam ak Seexul Xadiim. Maam Thierno mooma nga xam ni boo demee ci ki nga xam ni mooy Cheikh Ibrahima Diop Almashar yi, mu ngi wax ni sax mbokki Cheikhul Xadim yi ñëpp ay jàmbaar lañ, ñëpp ay ponkal lañ, ay kàngam lañ, waaye nag dëppoo nañ ci ni maam Thierno Ibra Faty moo jiitu ñëpp, ndax mu ngay wax naan: ixwaanu Cheikhul Xadimi bittifaaqin kubara, ixwaanu Cheikhul Xadimi kubara, lakinahu jublu ca maam Thierno ni bittifaaqin akbarul kubara. Kon dinañ ci fas yéene ànd ak ki nga xam ni mooy imam Fallou Gueye, bu ko defee mu dikk ak ñun ci ñaareelu tomb boobu ci conférence bi. Buñ ko noppee nag, ñu ngi fas yéene ànd ak mbokk yi rek teelu njàngum xasaayid yi nga xam ni kii tëj bis bi mooy doon mbokk mi nga xam ni at mu jot moom la ñuy fas yéene di ànd ak moom ci bis bi mu koy tëj, te mooy Serigne Moustapha Seck. Kon bu ko defee loola moom mooy doon li nga xamante ni nii mooy doxinu bis bi. Noona lañ bëggee mu amee, ndem neex na sunu borom. Ñuy ñaan Yàlla, Yàlla nañ ci Yàlla yóbbu, mu nekk bisub cant goo xam ni ku dégg kàddu yi rek na nga xam ni loolu daal moom mooy woo gi nga xam ni ñu ngi la koy woo ci bis bi. Yàlla nañ ci sunu borom yóbbu ak jàmm. Taxawaay bi ci Fathul Wahab am, Yàlla nañ ko Yàlla nangul te def ko yiwu yaatoo yaatu, dotti ko ci réew mi yëpp, te Yàlla dolli fi jàmm, barkeb Cheikhul Khadim. Ñu ngi jéggalu baax ci kàddu yi.